Ngeen jëf. Li dajale woon réew mi démb ci la yéenekaay yëpp xëy daje daanaka, mu di inauguration bu train express régional bi. L'Observateur nañu xew-xew yi la ñu gonte woon démb ca Diamniadio ci teewaayu njiit réew mi Macky Sall. Ci ay kàddoom wax na fa juróom-ñaari illa yi ñu gën a sukkandiku ba tax ñu indi fi TER bi. Wax na ne saxaar gi Diamniadio la yemagum, waaye danañ ko yóbbu ba mu yegg aéroport Diass. Bu ñu ci jugee, fexe nu mu demee ba Mbuur, jàllit ba Kees. Ci xët mu njëkk Soleil national, kàdduy président national ba tey, li amoon démb li mu ko jàppe moo di beneen bés bu fenkati ci suqaliku réewum Sénégal. Président de la République ne ñoo ngi waaje sóobu ci phase 2 bu TER bi, jëlee saxaar gi Diamniadio, yootaan ko ba aéroport Blaise Diagne. Partenaires yi ciy gunge Sénégal, ñu ci mel ne waa BID, wax nañu 70 milliards ak juróom-benn yu teg 500 millions yu ñu ci bëgg a dugal. Waa BAD ñoom it di Banque africaine de développement xamle nañu 60 milliards yu ñu ca bëgg a jàppe. Yéenekaay bi nañu xamle nañu ca ndajem démb mayit yeneen juróom-ñaari train yu war a ñëwaat ngir TER bi mën a yegg ci AIBD. Saxaaruk TER gi deqi démb, Soleil national mi ngi ñuy fàttali ne may nañu nit ñi 15 fan yoo xam ne dinañ ca mën a duggi wajaasi te duñu fay dara. Jëf joojee sargal Sénégal dañu ko tudde. Walf Quotidien nañu waaye njiit réew mi di Macky Sall wax na lu leer démb, dànkaafu na nit ñi ci ñu waggar ci saxaar gi, fonk ko, bañ ko yàq baa ñu ko yàqate. Tër bi nañu ndax Yàlla teer bi teer na. Ci xët mu njëkk Libération, président Macky Sall ma ngi fay wax ne ko tuuti bët du mën a def lu rëy. Moom borom bët bi di Macky Sall la Sénégal nee nañu li muy wax jamono ji moo di modernité, maanaam méngale lépp réew mi ak jamono. L'info gis ne Macky Sall dugg na ci histoire, taarix jàpp na ne ci ak ayam ci la train express régional njëkk a déqee ci réew mi. Vox Populi nañu sémbu di projet yi gën a bari jalte-jalte ci réew mi di train express régional bi. Njiit réew mi Macky Sall leeral na démb fi TER bi jaar yépp ba tax tey ji mu taxaw, li ñu daj ci liggéey bi, li ñu ko liggéeye, la ci dem ci koppar ba ci li ci war a xëy di liggéey ci ay doomi réew mi. Suur soo mel ne ku naan ñu njiit réew mi Macky Sall tontu na ay bañam, ndax saxaaram gi di train express régional bi bari nañu ko gëmul woon, waaye yay na leen bi mu ko inauguré démb. Ci ndajem inauguration ba, journal bi nañu dem na bay wax ne moom président dana def léeg-léeg buy dem Diamniadio dugg ci train express régional bi. Sàkku na koy ci ay ministre am ngir ñu koy defee noone, ndax jàpp na ne ñoo war a wan askanu Sénégal yoon wi. Enquête dina kay bind ci xëtamu njëkk ne saxaar gi déqi na démb. Beneenub yéenekaay di Bés bi ne ko TER bi léegi doonatul lu ñuy laam-laamee. TER bi di train express régional bi réalité la ci réew mi. Sud Quotidien xibaar ñu ne ñi nga xam ne projet TER bee tax ñu tuxal leen, ñu naan leen ay impacté, président Macky Sall nee na état bi dina taxaw ci seen wet, taxawu leen ni mu ware, régler cas yi ci am yépp ba ci bi ci gën a ndaw. L'Observateur dellu si waat ci xew-xew yoon démb, toppal ñu tànki Amina Mansour Sène di ndaw si doon dawalal président Macky Sall saxaar gi. Mi ngi ñuy waxit moom L'Observateur message bu fort bu Youssou Ndour bi woon démb te mu tënkoon ko ci ñetti jamono: démb, tey ak ëllëg. Bu ñu naan démb, li ñu weesoo tax. At mi ñuy waaje weesu di 2021, journal La Tribune mi ngi ñu koy xaymal. Li mu ci jàpp moo di at mu miti lool ci askan wi, dund gi dafa gën a seer, nit ñi bëgg yu bari duñu ko mën a am, ñu bari ci askan wi liggéeyatuñu ndax entreprise yi ñu doon liggéey ay jafe-jafe tax nee nañu far ràpp tëj. Ñu ne déet na waaye gerew yeeg ñaxtu yeeg xultu yi mel ni tulleeg màlle ci réew mi ci 2021 gi. 2021 googee, journal Le Mandat jàpp na ci yeneen yu gën a garaw. Ubbil yéenekaay bi, nee nañu 2021 at la moom mënee su ko tudd te xel du dem ci xiif bu rëy bi fi nit ñi dund, ba deret yu bari ji tuuru ci réew mi, wala diplomatie réew mi gàkk-gàkk yu bari yi ci am, wala boog ci détournement di jalgati yu rëy yi feeñ ci alalu réew mi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir.